Oui, entrez. Entre.
Salaamaaleykum.
Eh, kii du baax yaay.
Diarra, ça va?
Ça va, si loo nekk?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Mun nga nam naa la.
Ça va bien.
Yaa ngi jàmm?
Ça va.
Non, doo bàyyi ma dend ak yow nii rek.
Toogee nii rek, affaire la.
Ah ok. Problème, ça va?
Ça va bien.
Mais dendoon bi di gën a neex ah.
Non, affaire la, toogee nii.
Mais comme problème baa ma jàkkaarloo yow nii.
Ah, gis nga.
Di la xool.
Day gën a neex rek.
Mais boy, tu es toujours belle ah.
Merci beaucoup.
Macha Allah. Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Ah mais mu si jàmm?
Waaw, mu ngi sant bu baax.
Ça va bien?
Ça va.
Mais tey dama la fekk nga wéet xaw a séngém la affaire, qu'est-ce qu'il y a?
Sama bopp bi moo jaxasoo rek.
Mais ban problème nga am?
Suñu chantier bi, liggéey bi moo taxaw.
Ah, liggéey bee taxaw quoi.
Waaw, liggéey bi taxaw.
Mais dama la joxoon fan yii dafa eggali ko wala affaire dafa taxaw quoi, mënul
Non, dafa manqué parce que koo war a eggal ne mu laaj ñu 5 millions.
5 millions rek tax nga toog nii la, mais lu tax pourquoi woo ma wax ma ko, yaa tu am nga sama numéro.
Waaw, gis nga. Waaw, gis nga de, chantier baa ngi nii.
Ah ok.
Waaw, boobu la, lii lañu war a eggale.
Affaire bi pour ko raax bee des ah.
Waaw, gis nga.
Ok.
Lii moo si des, liggéey bi taxaw.
Donc ay cinq chambres yooyu lay nekk ah wala?
Waaw, dina peut-être sax mu ëpp ko sax. Waaw.
Te puis tamit bu ma yërëm ah, bépp problème boo am wax ma ko parce que dama la nopp trop ah. Oui, à vrai dire.
Maa gën a nopp.
Te man bugguma, oui, ah mais bu dee ay nax sax neex na ah.
Lii du ay nax.
Waaye mais en tout cas daal méfie-toi quoi ci xale yu góor yeeg affaire yooyu là, tu vois.
Man yow laa gis.
C'est sûr, c'est sûr.
Sûr.
En tout cas bu ma la amee yow moom fii suñu lune de miel ñu ko defee fii sax quoi. Oui, ci kaw incha Allah rabbi laa yóbbu, tu vois. Vraiment xale bu mel nii laa ah, macha Allah.
Bébé, keroog moom place bi neexoon na de, bébé.
Mbaa.
Ii, place bi neexoon na trop.
Neexoon na kay.
Je te jure, place bi neex na trop, man dama ko sax place bi, billaahi. Mais nag ah, keroog ku ma daloon kan la? Xale boobu garaaw na de. Xale boobu mool la, macha Allah ah.
Ku ma àndaloon?
Xale bu jigéen mooy xale bi sa cousine, xam nga sa cousine, xam nga sa lan la nga waxoon sa cousine te nga àndoon ci place bi.
Ah ok, sama copine.
Waaw.
Ah, léegi.
Ah, xale boobu baax na de, macha Allah. Eh, xale bi moom.
Yow kon ni ñu àndee nii yëpp yaa ngi xool sama copine.
Non mais dara du xool sax, mais xale bi xam nga dafa baax rek moo tax ma wax nii, mais tamit gars yi ba damay wax nii comme ba doon da nga def fii di fiir affaire ci loolu de.
Bañ a féex.
Mais loolu jarul fiir, yow xale bi jigéen bi, yow naa la gis, yow est-ce que gis nga sa bopp yow, xam nga sa bopp ci kaw ba suuf, yow kii ngay maasam, xëy na man dama apprécier rek parce que beauté la rek, mais dafa une très belle femme, rafet na.
Léegi lu tax nga koy xool?
Booy bébé, wuy ma, maa ngi jégalu léegi, du maa waxoon waxet léegi, baal naa ko léegi. Man kan moo lay gis di jéem a xool ay na man damay xool foofu pour doo leen waxtaan ak kii rek pour débat nii rek, nga xam nga yow moom doo morom booy tamit, waaye bàyyi caaxaan yi ah daa fi waay gars yi.
Waaw, baax na, bu ma ko defaat.
Waaw, doo ko defal incha Allah.
Ok, baax na.
Dégg nga.
Ok, baax na.
Dootuma ko defal ci kaw suuf, man yow laa bëgg, yow laa miin, yow laa xam. Xam nga xale yi, xam nga xale yi waaye di lan laa doy xale yooyu noonu da nga mer ci loolu, baal ma, dégg nga.
Ok, baax na. Oui, entrez. Entre.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Lan la? Kii kan la jaar?
Kii xaw ma ko.
Eh boy, tu la ferme nga naan kii kan la.
Man de ma jëm wala kii xam ma ko. Eh grand, loo fi def?
Boy, waxuma ak yow, teel sa làmmiñ laa.
Non, attends grand, yow la nga mën a gisee ñu toog suñu toog, ñu nekk suñu nekk nga fi dina ah dina xaw ma sa waxuma sa wax.
Jaara, kii kan la?
Yow laa war a laaj ko kii moom laa war a laaj moom mooy kan, yow la kan yow.
Mais tu oses me dire nga ma. Eh Jaara, yow laay xam. Maa ngi la kii kan la laa la wax.
Kii sama copain la.
Je rêve ou quoi? Yow ma naan kii kan la nga am, tu oses me dire kii sama copain la.
Waaw.
Mais attends, Jaara, lan la? Kii mooy kan? Paa bi fu mu jógee ah?
Xaw ma ko.
Boy, tu la ferme là nga am pas.
Non attends, yow grand, loo def fii grand? Yow paa yu màgget yi nga ne fi toog fi, yow yaa ngi gis ñu toog ci ñu toog, ñu nekk à l'aise, amul benn problème, nga ñëw di bëgg yàq suñu biir nga ne def ay fekk xam loo fi def yow laa bëgg.
Eh. Boy, merde laa, du ma sa morom, dégg nga?
Non attends.
Yow laa xam. Tu la ferme, du ma sa morom.
Wala.
Eh Jaara, yow eh xoolal fii. Yow ma ngay jëndee genre boy yi.
Toi tu me connais pas, est-ce que yow xam nga ko nga wax yow?
Yow bu ma xamul kii mën naa fëgg néegam ñëw dugg toog.
Foo xamee kii laa bëgg xam.
Kii ça fait 3 mois maa yooyu ñu ngi vivre. Amul fu ñu demul, amul lu ñu deful, amul lu ma deful si kaw suuf. Yow ma yaakaar man doog maa fi nekk am na nekk ah koy alal bi ma la jox kon donc yaa ngi ci habillé booy bi des def lu la neex.
Mais attends, man damay jommi wala?
Xoolal. Naa man magum jëm mën naa monter ay photo di kii fii am xoolal.
Comment?
Damay jom wala jaar ki yow la, jaar ki yow la.
Na la wax.
Non, yow par naa ci yow gars yéen.
Na wax.
Jigéen ñi mooy loolu gars yéen. Ni ngeen mel yéen, yow ki nga ma jëndee.
Eh boy, eh.
Affaire bu ne.
Eh, oh oh oh, son eh, tu la ferme nga tu.
C'est bon, man du ma sax ne fii di waxtaan yow, damay dem sa yoon yow, bàyyi naa yow, par naa ci àdduna àllaaxira yow.
Ah, yow li ma yow ma bëgg la yóbbu, maa ngi régler ses papiers. Kon yow bu ma la yóbbee da may trahir. Amul loo may jëndee lu booy ñàkk fayda yi ak dërëjam yi, booy nga xam ne xamul kay xamul yow booy yow maa ngi yow fii de. Sama alal lépp lu ma defoon ci yow, lépp lu ma mos a def ci yow di nga ko génnee, sinon ma tëj la tëj sa yaay. Yéen ay escroc ngeen quoi. Merde.